Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillah fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. Bismillah fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم.
Liggéeyal Sëñ Tuubaa faraasu la nuroo naag yàq, waaye ngóob moo ko weddi. Ku ànd ak Sëñ Tuubaa faraasu da nga góob. Ma ne ko ñime ko rek, ñime ko rek ay ca Ndindi.
Ndodi moom taal pare na ba ñu taal ko.
Taal nañ ko tey.
Yëpp ñëw nañ, ñu ngi commencé jox nit ñi courant. Dinañ jël sax foofu lu toll ci junney njaboot yoo xam ne dañ leen di may courant, parce que président daf ne léegi suñuy yóbbu courant, suñu demee ci dëkk ñu xool ñu néew doole ñoo amuñu xaalis pour defal seen bopp installation. Senelec da leen di defal installation bi, defal leen compteur, may leen consommation pour at. Léegi bu ko defee ñoom ñu mën a continuer di jëndal seen bopp courant di fay. Bii nag waaw, léegi nag kon foofu dinañ fa def 1000 famille yoo xam ne dinañ leen may, waaw, dinañ leen ko may. Waaye poste bi nag mooy poste boobu ñu fi lancé woon daaw.
Ci Ndindi.
Waaw, ci Ndindi. Bii bu Bii bu paree moom mooy tax Touba fii ak 50 at du amati problème courant.
Digganteem ak niveau ji.
Naroon nañ ko pare balaay màggal bi, waaye Covid bi moo ñu xaw a tardel tuuti ci matériel bi yéex a ñëw. Waaye léegi matériel yu mag yi yëpp ñëw nañ, transformateur baa ngi nii ak yeneen équipement yu mag yi yëpp ñëw nañ. Léegi lu ci des rek mooy ñu monter ligne bi, te yaakaar nañ ne bu soobee Yàlla balaay décembre dinañ ko taal, léegi régler problème mu courant Kaolack définitivement.
Alhamdulilah.
Waaw, léegi nag lii mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu président santoon, ndaxte bu may ñëw daf ne ma fépp foo xam ne këru diine la, ngeen jàppale sëriñ si si mission boobu nga xam ne moom la leen Yàlla jox, yow si lu nga féetee pour ñu mun ko def. Moo taxoon bu ma ñëwee sama première at defoon nañ Touba 70 poste ak ñett, waaye boobu courant bi doyoon na ba ñëpp gis ko. Waaye ak dëkk bi nu muy màggee moo tax chaque année dañuy yokk, at bu ci topp ñu yokk 10 poste, ñu yokkaat 20 poste, yokkaat nañ ren 40 poste. Maanaam bu ma toogee léegi def naa 102 ak 75 poste courant yoo xam ne indi nañ ko Touba. Bu ñuy ñëw benn yoon lañ doon jaar pour courant bi ñëw, léegi créé nañ 13 yoon yoo xam ne courant bi mun na fa jaar pour ñëw Touba. Léegi waaw, léegi nag bu ñu xoolee luñ ci def ci investissement yëpp toll na presque ci junney kilomètre câble yoo xam ne def nañ ko ci dëkk bi. Luñ fi samp ci ay poto lampe mot na 20,001 ay poto yoo xam ne def nañ ko pour mu mun a ñëw. Bu ñu xaymaa yëpp toll na ci 20 milliards. Poste bi dinañu jur, dina jar 12 milliards. Poste bi 12 milliards lay jar. Donc maanaam muy 30 milliards ak ñaar yoo xam ne bu ñu ñëwee léegi ci ndimbalu président def nañ ko Touba. Te loolu yëpp Muy yéene bu mu am si yow. Te fu ma toogee ak moom mu ma koy fàttali. DG Touba priorité la. DG Touba na ngeen ko jox attention. Moo tax yéene boobu noonu mu amoon tey ñuy ñëw ñu ne nañ la ko leeral ba nga gis ko. Ndaxte xam nañ ne yow it lépp nga ko yéene.
Dëgg la de.
Fépp nga ko taxaw.
Dëgg la de.
Moo tax moom si lum ñu dénk nii ñu ñëw nag ne nañ la kii nga ñaanal ñaanal Senelec. Fii lañ ñëwoon tàllal la suñuy loxo. Yàlla dimbale nañu tey Senelec mooy première entreprise ci Sénégal. Sa ñaan ak yooyu moo ñu ko may. Donc loolu moo tax ñu ñëw fii nii tey ànd ak comité direction bi yëpp. Ñëpp ñëw nañ. Góor ñi ak jigéen ñi tàllalaat suñuy loxo pour nga ñaanal ñu, ñaanal président de la République, parce que lii yëpp moom moo ñu dooleel, moo ñuy puus, moo ñuy soññ fu ñu munti toll. Daf may laaj situation poste bi fan la toll. Yéeneem moo doon tey jii balaa ñuy màggal ñu taal ko, waaye nag lu fi jaar ci Covid bi moo tardeel kii bi, moo tax yeggaluñ. Sëñ bi daal kontaan nañ lool. Te lii yëpp nag sàkkuwuñ si lenn lu dul nga bëgg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nga bëgg rek moo ñu tax a jóg. Nga bëgg rek moo ñu tax a jóg. Waaw, loolu rek moo ñu tax a jóg. Bu soobee Yàlla daal courant Touba moom incha Allah dootuñu ko waxati, président réglé na.
Directeur général.
Mu ne kon directeur général.
Maa ngi santaat Yàlla bu baax.
Mu ne mi ngi santaat Yàlla bu baax a baax.
Bi nga xamee ne.
Bi nga xamee ne.
Dénk nañu la nu la.
Dénk nañ la Serigne Moustapha mii.
Ñu dénk la sëriñ bi.
Mu ne moom mu dénk la sëriñ bi.
Président li mu bëggoon.
Mu ne président li mu bëggoon.
Man nga ko.
Mën nga ko.
Waxuma yow sax.
Mu ne waxul yow sax.
Ay sa directeur yii.
Mu ne waaye sa directeur yi nga àndal.
Daañ la gannaaw.
Mu ne daañ la gannaaw.
Defal la loo xam ne.
Defal la loo xam ne.
Ba sëñ bi sant na ci.
Mu ne ba sëriñ bi sant ci.
Cant gu wér.
Cant gu wér.
Cant gi may wax nag.
Mu ne cant gi muy wax.
Ñetti baat rek lay doon.
Mu ne ñetti baat rek lay doon.
Barki démb ci fajar.
Mu ne barki démb ci fajar.
Laata nga jënd 250 kawiya.
Mu ne laataa ngay jënd 250 kaweya.
Def ko ca kër sëñ Touba gee.
Def ko ca kër sëñ Touba gee.
Te Yàlla dogal bi ñuy jàng ci koor gi.
Mu ne te Yàlla dogal bi ñuy jàng ci koor gi.
Ci coobare Yàlla.
Ci coobare Yàlla.
Nga fekke coupure ba.
Nga yow nga fekke coupure ba.
Nga fas ko.
Nga fas ko.
Ci sa xaalisu bopp.
Ci sa xaalisu bopp.
Jënd ko.
Jënd ko.
Defal ko président de la République.
Mu ne nga defal ko président de la République.
Waaye sàkku nag ngërëm.
Waaye sàkku na ngërëm.
Ci sa waajur wi.
Ci sa waajur wi toog.
Kii nga xam ne.
Mu ne kii nga xam ne.
Man de xanaa kenn nattabliwul ne jege naa ko.
Mu ne moom Serigne Moustapha kenn nattaliwu ne moom jege na Serigne Mountakha mii.
Waaye barki démb ca fajar.
Waaye barki démb ca fajar.
Wax na ci yow wax joo xam
Mu ne wax na ci yow wax joo xam ne.
Dama mujj ne ko man nag.
Mu ne daa mujj ne ko man mii nag.
Ndax sëñ Touba la la dénk la wax.
Mu ne ndax sëriñ bi dafa wax ne Serigne Touba la la dénk yow.
Ah, wax ko waxaat ko.
Mu ne mu wax ko waxaat ko.
Te man sama ndénkaan it man itam.
Mu ne moom it ndénkaam it ndénkaanam.
Moom itam man itam.
Moom itam.
Ah, bëgg naa mu dénk ma.
Mu ne moom it bëgg na mu dénk ko sëñ Touba.
Kon ku am sens nga.
Mu ne kon yow mii directeur ku am sens nga.
Man ginnaaw maa ngi langaanaat ci yow.
Mu ne mi ngi langaanaat ci yow.
Ngir sëñ bi.
Mu ne waaye lépp yow Mbàkke.
Loolu nag.
Mu ne loolu nag.
Ah, lu rëy rëy la.
Mu ne lu rëy a rëy la.
Na sa xel dal.
Mu ne na sa xel dal.
Président it na xelam dal na.
Mu ne président it na xelam dal.
Ndax moo la yónni.
Ndax moo la yónni.
Te mënoon ngaa manqué ndaw.
Mu ne ndax mënoon ngaa manqué ndaw.
Kii du ñaan kenn dara.
Mu ne sëriñ bi du ñaan kenn dara.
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 Xam nga lu ko tax a jóg.
Mu ne xam nga lu ko tax a jóg.
Muy Yàlla.
Yàlla.
Ak yonent.
Ak yonent Ak sëñ Tuubaa.
ak sëñ Tuba. Sëñ loolu rek lay déglu.
Mu ne loolu rek lay déglu.
Amatul beneen yitte.
Amatul beneen yitte.
Xanaa ku koy wax yitte yaa koy wax ci noppam.
Xanaa ku koy wax yitte yaa koy wax ci ay noppam rek.
Waaye fu bëtam tegu moom.
Waaye fu bëtam tegu.
Mooy ci gaa yi murid yi.
Mooy ci murid yi rek.
Ak jullit yi.
Ak jullit yi.
Ak réew mi.
Ak réew mi.
Na la leer ne.
Mu ne na la leer ne.
Mbégte moomee.
Mbégte moomee.
Mu wax ma keroog ca fajar gi.
Mu wax ko keroog ca fajar.
Am naa ci mbégte moo xam.
Mu ne moom mii am na ci mbégte moo xam ne.
Ndax xawma woon sama bopp dara.
Mu ne moom xamul woon ci boppam dara.
Te waaye ginnaaw nee na boole na ma ak sëñ Touba.
Mu ne waaye ginnaaw nee na ko boole na la ak Serigne Touba.
Te yow da koo baamu miraaran.
Mu ne waaye yow da koo baamu miraaran.
Ay yoon yoon.
Ay yooni yoon.
Na sa xel dal.
Mu ne na sa xel dal bu baax.
Ki la yónni it na xelam dal.
Ki la yónni it na xelam dal bu baax.
Loolu rek laa bëggoon a wax.
Mu ne loolu rek la bëggoon a wax.
Ah, sëriñ bi di la santaat.
Mu ne Mbàkke mu ngi lay sant bu baax.
Xam naa su ma duggee ci sant la sax.
Ndeysaan.
Ndax bu ma duggee sax ci sant la. Sama làmmiñ dafay gàtt. Ay yàlla na la fi Yàlla bàyyi.
Mu ne waaye waxoo ko da nga koo jëf, def nga lépp, wax nga lépp. Mu ne def nga lépp, wax nga lépp.
Waaw.
Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf.
لقدت مغفرة ما يو برادي عنك يا الله. أنت شكور.
Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi, showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec, am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kaay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Suñuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.